Délégation bu am solo bi nga àndal ak kilifa yi fi rot yépp, sëriñ weet ak njaboot gi fi ne, waaye ak njaboot gu mag gi fi ne, ndax it fa tabaarakallaahu ñoom la ñuy tudde taalibe yi, ndax ñooy ñun, ñooy ñoom. Nuyoot li Sénégal am, ndax fii nga ñëw tey, diversité moo fi ëpp solo, moo xam ci tariixa la, moo xam ci lépp la, waaye ñépp ci mbaaxuk Yàlla doon ay citoyen di doomu Sénégal. Kon ñooñu ñépp ci seen tur lañu lay dalale, ñaan Yàlla nag ci ak mbaaxam, tànk yii nga teg fii tey ci Cambérène gii nga xamante ni mën naa ni duma ni ci fii, mais ci Ndakaaru mooy capitalu diine bi fi jiitu. Waaw, lu am solo la ci taarix. Fee la Seydina Limaamu nekkoon ca gent ba jóge Gore. Loolu yàgg na. Seydina Isaa toxalaat ko ci peste bi, indi ko fii. Waaw, la ca des mooy ñu rafetloo ak taxawaay yi. Ndokkeel la nag ci lii nga xamante ni sunu boroom moo koy joxe. Bu dee ay carte la, nit ñi, nit mu nga yem ca mbañ gàcce ga, fa lay wàcc xoxum, mais def ga ca Yàlla, décret bu sunu boroom lay doon. Tu'til mulka man tasha. Kon loolu képp koo xamante ni fa tabaarakallaahu, ñun sunu waajur yiñ fi fekkoon ay républicain lañu woon par excellence. Képp ku fi mas a toog ci mbaaxuk Yàlla, dinañ la jox sa cër. Xam nañ Yàlla moo la fi tegal, ndax tu'til mulka man tasha processus la. Kenn xamul fu muy tàmbalee te kenn xamul fu mu yem. Kooku Yàlla rek a ko yor. Kon lu Yàlla tànn def ko, ngay jullit ñépp ci ànd. Kon nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Nuyu nag monsieur le ministre de l'Intérieur ak commandement bi, wax nga ko sànq. Monsieur le gouverneur, defe naa ni moo yor CRD bi ci lépp, jiite li ñuy def. Ah, taxawee na nag ci instruction yi nga joxe ci taxawaay yu rafet, delloowaat ko ay kilifaam. Kon yaakaar naa ni say instruction mi ngi jàll. Man nag, en tant que coordonnateur de l'appel, maa ngi sama 28 ans yor lii ci waajuru kii Baye Raan, xalif général. 117e laa tàmbalee ba 119e la Serigne Ablaye mii sama baay toog ni ma sëy naa nangam ba fi may wax ak yow, defe naa ni bientôt 28 ans la. Kon loolu jànkoonte ne naa fi lu nekk, li fi jaar lu bari xam naa kaat, lu fi waay ku ne defit gis naa ko. Li ëpp solo mooy tànk yii nga fi ñëwee tey, ànd ak sa soxna, parce que déjà wane na ni fa tabaarakallaahu ci yëg ak ndàngam. Loolu rek wane na ni yow dangaa ñëw duggaat ci sa biiri mbokk, ndax nag fii ñu toll tey jii, tey chef de famille nga, yaay Sénégal gépp fi ñu toll ci mbaaxuk Yàlla. Waaw, kon loolu rek war na noo doy nangam. Kilifa yu baax yi fi toog nag, maire yeeg dëkk beeg lépp ngi fi. Cambérène gi nga dugg, monsieur le président, yaakaar naa ne lépp lu république soxla ci dal ak nangam mi ngi fi. Ndax damay wax di ko évoquer bis bu jot, mooy article premier de notre constitution, mooy ni ku ci nekk ak sa yelleef ak na ngay taxawee ci nangam ak ci askan ak ci lépp. Yàlla daka dajale foofu, ngeen dajale ko fa, teg fi citoyenneté, ñépp di ci ànd di dox ci discipline ak ci lépp, mais nag ak ci diversité, mais lépp yi lalu ci jàmm, lalu ci naataange. Kon dañuy ñaan Yàlla sa kay gi Yàlla nay doon kayuk naataange ci réew mi. Yàlla na ci Yàlla jur juboo ci réew mi, ndax ci juboo la ñuy tala développer suñu réew. Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñaar dafay am boo toogee ci nangam tey, li la Yàllay maye nangam, ubbi say bët nga fekkee lenn muy c'est des acquis, am nga ko. Seetal fi Keneen ki sooxe woon demul, nga taxaw fa yëkkati yow itam ca kaw, yëkkati baar bi mu dem, nga boole ñaar yépp. Loolu, monsieur le président, Yàlla na la ko Yàlla defal. Équipe bi nga àndal ngeen di liggéey, di doomi réew mi, réew mi am ci yéen yaakaar, Yàlla bu tas yaakaaru nangam. Réew mi amuñu lu dul yaakaar. Monsieur le président de la République, Yàlla na la Yàlla defal loolu. Ñu lay encourager bu baax ci li nekk ci sa kanam. Li ci ëpp solo nag fii ñu toll nii tey, monsieur le président de la République, mooy ni Sénégal am na fu mu jëm. Am ngeen plan yu ngeen teg, Yàlla na Yàlla àggale loolu. Mais li am solo ci biir plan bi, dafa am lu lalu loo xamante ni population yu Sénégal dañ koy xaar ci yéen. Nit ñi, bu ñu nee gaz ni pétrole, ah, am nañ espoir. Espoir boobu nag, di ngeen am ay gàllankoor ci feneen, moo xam ay société comment dirais lay doon wala ay gàllankoor ci lenn. Mais bu boobaa, ci mbaaxug Yàlla, jël leen intérêt seeni population, fexe ba la demande sociale ngeen jiital ko, ngeen teg Sénégal, di ngeen am population Sénégal te di ngeen am ñëpp. Loolu mooy mbir doo am sa richesse. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Ñi doon wax naan malédiction, déedéet, jullit buy kay Yàlla xéewale day sant Yàlla ba pare dóor di dugg. Tey yéen a ngi ci ay fonds souverains, yéen a ngi ci ceci, yéen a ngi cela, mais lii Sénégal am tey du ñàkk ay nit ak i nangam bëgg gàllankoor réew mi, teg leen ay nangam yoo xam ay difficultés yoo xam ne nangam, mais yéen seen priorité na nekk le peuple sénégalais. Waaw, les ressources naturelles appartiennent au peuple, defe naa moo ne ci constitution bi, te yow yaay incarné le premier magistrat de ce pays. Yàlla na la Yàlla dooleel, na la wóor ni fa tabarakalaaw ay républicain rek ñoo toog fii. Lii yëngal seen réew bëgg ko, loolu la ñu doon ci seeni maam. Sénégal guy baax, fa tabarakalaaw, juboo, ànd jàmm, ñu liggéey, incha Allah moom ngeen di fekk fii. Ñu lay ñaanal Yàlla ci ak mbaaxam, ñaanal kaak ñaanal kaak sa premier ministre monsieur Sonko bu baax a baax, ak yéen ak gouvernement bi ak macha Allahu ak lépp. Yal na leen Yàlla defal réussir, parce que seen réussir mooy sunu bos. Dama daan jëli sama waajur Serigne Ablaye, mu ko daan wax, nee na boo jëlee gaal ba dugg ci biir dina na bënn te nga def ci sa bagage, bu suuxee nga suux. Kon yéen bu ngeen nekkee ca kaw tëmb, ñun ñëpp ñu tëmb dem ci kaw. Yàlla na leen koy. Allahumma salli ala sayyidina.